Jël pee di xëccoo dës bi. Feeling Dakar jiitu na leen, sànni karawaas wi, site bu mag baa ngi nii. Yéen waa Sénégal, affaire bi nii la. Feeling Dakar, affaire bi yéen.
Man Viviane, ku bëgg gis samay mbir, koj ma ci Feeling Dakar.
Salaamaaleykum mbokk internet yi safo Feeling Dakar TV, amati nañu mbégte teew fii ci seen biir émission doxantu. Comme niñ lañ koy waxee saa su nekk, seen mbégte mooy suñu bànneex. Ba tax na tey jii seen émission doxantu ñëwaat na ci beneen gox, ñëwaat ci beneen koñ, ngir rek daal di jukki waxtaan ak jeunes yi ak képp koo xamante ni rek romb nañ ko ci mbedd mi. Dinañ xool xalaatam ci li nga xamante ni moom la ñu bëgg a waxtaan ak moom. Ayca, sama caméraman Feuz daal di may topp rek, ma génn la li nekk fii ci biir. Ayca si, ziar naa la.
Delloo ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, sant Yàlla, gërëm Yàlla.
Waaw, nga def sa couleur d'été nii di ko waajalee tabaski bi. Foo jógee marché wo da nga doon nduggi wala da nga doon waajal xar mi?
Non, damay seeti sama maam.
D'accord, mais ñu gis tabaski baa ngi waaj a ñëw, incha Allah yàggatul dara. Lan ngay wax jigéen ñi nga xamante ni dañoo sonal seeni borom kër ci xar yeeg yu ni mel? Lan nga leen di soññu?
Xanaa ñu muñ rek, xaar ba Yàlla ñëw. Bu Yàlla defee lu sotti rek, xar yi dina yomb incha Allah, ak yëre tabaski yi seen njaboot.
Sama yaay, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Noo def? Mu mel ni da ngay waajal tabaski bi de.
Ah, du waajalu ma, waajaguñu de, waaye ñu ngi ci kawam. Dama demoon marché rek, comme marché du jaay dimanche.
Kon nag ci tabaski boobu la ñuy wax, ndax nag gis nañu xale jigéen ñi léegi dañuy bëgg greffage, bëgg xar, bëgg leneen ak leneen te mënuñu ko am. Léegi dañuy def loo xamante ni peut-être neexul seeni wayjur wala neexul sax Yàlla. Lan nga jàngatee loolu en tant que yaay?
Ah, ku bëgg loo am te xëyoo gontoo, nga yokk sa am-am, bëgg ko, bëgg ko tàllal, def naka sa dul noonu rek. Te boo defee naka sa dul noonu, wallaahi rëcc ko. Fii lu waay def bu sukuraatee rëcc ko. Dara jaru ko fi, dara jaru fi, dara dara. Lii sa wërsëg boo na bu desee 3 fanu bàmmee sax di nga ko jot.
Lan ngay digal jeeg ji nga xamante ni ñoom dañoo bëgg dàll te mbubb leen?
Ma ne digalu li may digal sama bopp laay digal ñëpp. Boo bëgg boo loo toll ci def ko, weesu ko, toog jàpp sa njàmbur. Ku jur ay doom, xalaatal say njaboot. Li nga say njaboot tamit nga yemale, nga xamal leen sa am-am fu mu toll, sa bëgg, seen bëgg-bëgg am fu mu yem. Boo ko defee rek noppalu. Barke barke sëñ Babacar, boo ko defee rek noppalu. Fii bu fi kenn xëcc loo amul, loo fi xëcc def ko fi, bu ëllëgee ñu la koy waxal boo sukuraatee rek.
Sëñ bi, maa ngi lay ziar Fall.
Maa ngi lay delloo ziar.
Noo def?
Maa ngi sant.
Mu mel ni yaa ngi ci waajtaayu tabaski bi de.
Waaw, ñu ngi si wàccaal.
Noo koy waajee?
Ah, comme ni ko ñëpp di waajee rek.
Pare nga sa xar?
Non, jëndaguñu xar nag.
Ana soxna si wala coro si?
Non, amaguma soxna, amaguma coro.
Yow ak ni nga boowee nii.
Waaw, mais day am, loolu dafay am sax.
Mais dégg naa nag yéen événement ngeen di bañ, yéen xale yu góor yi, bu événement jotee rek ngeen bàyyi gel yi, ndax dañ leen di laaj quoi.
Waaw, mais àdduna moom, su fekkee da nga am gel boog, nit boo am gel te mu leer na ne ki nga nekk sérieux na si yow. Waaw, bu tabaski jotee war nga mën a jàppale ko si benn côté quoi, mais doo daw sa responsabilité.
Ok, kon naka nga gisee ñi nga xamante ni comme xale jigéen ñi nga xamante ni liggéeyuñu, xëyuñu, gontuñu, bëgg greffage, bëgg xar, bëgg yeneen ak yeneen te amuñu ko, lan nga leen di wax ñoom?
Ah, ñu muñ ci jàpp ci Yàlla rek moo gën ñuy dem defi naka sul noonu, parce que góor ñi moom seen poche lañ yor te genre jigéen yooyu la ñuy xaar. Waaw, mieux vaut que non, man dundeewu ma noonu quoi.
D'accord.
Voilà.
Aja, merci beaucoup.
Xam ne noonu la ñuy xaar. Ñi nga xam ne am ñu dara ñu profité si. Soo amulee daal da ngay muñ te jàpp si Yàlla. Da nga xam ne Yàlla mi ngi fi.
Maa ngi delloo ziar bu baax.
Noo jongomaan yi?
Waaye gis nga di lay jàppale rek.
Loo lan ngay laaj lan?
Laaj naa la ko, maa ngi si ginnaaw.
Mais ñu gis nga génnee ci place tailleur bi, da ngay waajal tabaski bi wala nu mu fa demee?
Waa, gis nga dama ñëwoon xool si sama ñaw fan la toll. Waaw, dama ñëw, waaw, yaa ma gën a xam daal.
Kon mu mel ni pare nga de yow.
I pare naa, yàgg na.
Mais naka nga gisee xale jigéen ñi nga xamante ni dañuy mbaraan, ñu baal ñu ci kàddu yi, ndax nag xale jigéen ñi léegi mbaraan bi daal yàq na ba bañ na ko sax ba xale góor yi dañ leen di dañuy créer xuloo bu événement jub see ndax mbaraan bu metti.
Waaw, loolu moom am na. Xam nga xale jigéen tamit, yow munoo màgg ak sa yaay, bëgg sa yaay di lay defandoo lépp. Góor tamit il faut tamit mu xaw a débrouiller tamit defal la dara, yaa ma gën a xam.
Kon yow da ngaa d'accord ci loolu?
Ah, bu baax.
Kon yow yaa ngi maanaam yow ñaata copain nga am?
Maa ngi ci benn benn rek.
Benn te d'accord ci mbaraan gi.
Damaa fidèle daal, maa ngi noonu.
Waaye nag d'accord nga ci xale bu góor buy defal jigéen, jigéen bu am ay copain?
Waaw, loolu moom d'accord naa si, ndax parce que mënoo, sa yaay mënu la yar ba nga màgg di lay defal lu ne, nga dem ba màgg sa yaay continuer di lay defal, am na yoo xamante ne nag.
Waaw, mais bu fekkee sa yaay defal la aussi, yow xale bu jigéen bi nga liggéey wala boo amul nga muñ wala.
Waaw, loolu moom am na, loolu moom am na, mais tamit boo nekkee sa far, événement jot mu war a yëkkati jox la wala.
Mais bu fekkee dalaa jox ba pare laaj la nag.
Laaj, ah, loolu moom du ma si commentaire.
Commentaire, ah baax na, jaajëf. Ñu gis la nga jógee marché, da ngay waajal tabaski bi wala da nga ñëwoon marché nii rek?
Damaa ñëwoon marché nii rek, daa am lu ma doon di jënd.
Kon yow waajoo tabaski bi daal?
Non, man tabaski bi bokkuma si sax.
La moo tax waajoo ko? Da nga amul copain wala da nga xëyul wala lan la?
Ah, maa ngi xëy kay, maa ngi xëy, mais yaakaaruma si copain, sama bopp laa yaakaar.
Donc wax nga wax lu am solo, muy yaakaaroo ci copain, ci sa bopp nga yaakaar. Ñu gis ñenn ci xale jigéen ñi fi mu toll ni bu événement jotee dañuy bëgg daal, bëgg lépp ngir waajalee ko tabaski, te xëy ñu gontuñu, dañ ko yaakaaree ci góor ñi kese. Lan nga gisee loolu?
Ah, loolu moom du solution bu baax, parce que boo bëggee dara nag, il faut ngay ñefeer ama sa yëf bopp, mais yaakaar ko si góor ki, góor ki li ñu koy yaakaaree, waajuram yi noonu lañ ko yaakaaree, ba day dem ba à un moment day am tas yaakaar. Après nga ne nit ki bëggu la, fekk priorité bi mooy mu defar waa kër mi ba pare. Nit ku nekk moom nga jógal ñafel sa bopp daal moo gën si lépp looy gis.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Maa ngi scotché wu ci Feeling Dakar. Le pourquoi? L'initiateur dafa bëgg Sénégal, dafa bëgg dëgg, dafa bëgg culture. Alors man homme de culture maa ngi wax ni képp kuy bëggee Wally Ballago Seck na nga képp Feeling Dakar def ko ndar képp.
Politique Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.